أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dellu si waat ak yéen ci daara ji, ci téere bi ñu fi tàmbali woon di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Tabarakallahu, tey mu war a nekk sunu fukkeelu jataay ak juróom, insha allahu taala. Sunu darsi bi passé, ñi ngi doon tàmbali buntu juróomeel bi. Buntu juróomeel bi nag mi ngi doon wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo woon Kaaba gi, ñoo yilifoon Kaaba gi ginnaaw bi doomu Ismaayila yi faatoo ba jeex, muy giiru Jurhum ba giiru Xuzaata ñëw nangu ko ci ñoom. Léegi nag bi nga xamee ni Qusay di maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na jëlaat Kaaba gi, récupéré waat Kaaba gi, delloo ko ci loxo Qurayshi, dafa def ay pexe. Pexe yim def nag mooy dafa dem ca buur ba muy Xulaylu, mu labat benn doomam bu jigéen bu ñuy wax Xubbee, ñu may ko ko. Bañ ko ko mayee, mu am ci ay doom yu góor ak doom yu jigéen. Léegi nag foofa la ñu yemoon, ñu xool nag ba xam fan la ñuy mujj. Góor gi war a tàmbaleek ñun ci baada Xulaylin Qusayun qaama mujtahidan li an yalil amra fihrun akramul qusami hammu ila xafri abaarin wa maqtasaru li an ra'a ma ra'a xammaalu kallihimi ru'yaahu fi tiibatin madnuunatin wa zumazimin wa barrata min ucjubati alxakami lamma stabaana wa zaala raybu amma ila izalati tammi za jiddin bila yatami min bayni farsin wa dammin inda qaryati namlin inda naqri gurabin bayini alcasimi raama ishtirakan bihi alaqwaamu min xasadin lamma bada tayu Ismaila aslihimi nabcu alfuraati lada markubihi xakamun min baynihim acdalu alxukkaami kullihimi. Tabaarakallahu, xam naa tey ci juróom-ñaari baytu yooyu la ñuy yem insha allah. Léegi nag góor gi ni baada Xulaylin, gannaaw faatuk Xulaylu. Baada Xulaylin ay baada mawti Xulaylin, loolu la ci nam. Ginnaaw nag bi nga xamee ni buur ba faatu na di Xulaylu, parce que moom moo nekkoon buur ba. Léegi nag Xusay moom takkoon na benn doomu bu jigéen bu ni wax Xubbee, am ca ay doom. Léegi nag bi Xulaylu faatoo, xaama jóg na Xusayun Xusay mujtahidan di aji farlu. Xusay nag daal di jóg nag, fas yéene farlu pour lan? Li an yali, ngir na méngoo fihrun giiru Qurayshi, mu méngoo al amra mbirum Kaaba ga, pour nag Kaaba gi ci boppam dellu si waat ci loxo Quraysh bi nga xam ni akramul xusami mooy giir yi gën a tedd ci giir yi. Nga Xulaylu moomu doom la ci Xabasha, waaw, Xulaylu ibnu Xabashiya. Ginnaaw bi mu génnee àddina ci la Xusay daal di jóg, parce que doomam Xubbee moo ko war a donn, te bu ko donnee moom mi nga xam ne moom mooy borom këram dafay bokkaale ci ndono li ak doomam yu góor yi ak doomam yu jigéen yi. Moo tax mu ni li an yali, pour mu méngoo fihrun giiru Quraysh, mu méngoo al amra mbirum Kaaba ga, akramul xusam mi nga xam ne mooy giir yi gën a tedd ci giir yi. Al xusam moo di al jumuu lil xayri wal mi'taai, waaw, mooy koo xam ne daal dafa dajale mbooleem luy yiw, te it mooy nekk koo xam ni joxekat la, mooy baatu xusam, loolu lay tekki. Nga xam ni giiru Quraysh ci boppam moom dàkkantal boobu lañ leen jox. Léegi nag ba nga xamee ni nag yilif na Kaaba gi ci boppam, dellu si waat na ci loxo Quraysh, parce que buur ba faatu na. Xusay moom fexe na ba propagande waa Quraysh pour ñu li nga xam ne ñoom ñoo fa des ci giiru Xuzaata ñu génnee leen Makka. Ñoom waa Quraysh ñu daal di d'accord ci loolu, ñu ànd nag ña fa desoon ñu génne leen. Ci la nag Kaaba gi nag dellu si waat ci loxo Quraysh ba ila yawmina haza.
Léegi nag ba nga xam ne nag dellu si waat na ci loxo Quraysh nag, léegi nag ñu jéem a fexe nag pour nag gis la nga xam ni moom mooy teenu Zamzam ba nga xam ni moom la Amru sakkoon. Ndax Amru ba mu sakkee teen ba, toog nañ lu mat 300 at xamuñu fan la ndoxu teenu Zamzam bi féete. 300 at xamuñu fan la teenu Zamzam ba féete. Moo tax mu ni xammu yittewoo nañu ñoom waa Makka ila xafri abaarin, jëm ci gas ay teen. Yittewoo nañu gas ay teen pour lan? Wa maqtasaru, te gàttañ li wunu, gàttañ li wunu li an raa, ngir na gis maa jëm ba gis boog maa la nga xam ne raa gis na ko xamaalu kallihimi, ki nga xam ne moo nekkoon di gàddu seeni diis diis, te moo di Abdul Muttalib. Waaw, gis nga foofu ca Makka jamono boobu lu mat 8 famille ña nga fa woon, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañ la proposé pour nga gas teen. Lu mat 8 famille, masalan daal ci gàttal pour nga mën a dégg, waa Njaayeen am nañ fa famille, waa Njóobeen, waa Ngiraaneen, waa Mbuubeen, waa Ñangeen, waa Kayra Kayra yi, moom daal 8 famille ña nga woon ca Makka ci jamono boobu. Léegi nag kenn ku ci nekk dañu la proposé pour nga gas teen. Kenn ku ci nekk ci ñoom dañu la proposé pour nga gas teen. Moo tax Abdu Shams, bani Abdu Shams di doom ci Abdu Manaf, moom it gas na teen, tuddee teen ba ab Tuwa. Teen boobu ma nga nekkoon ca kër Muhammad Ibnu Yusuf. Ku ñu wax Hashim di doom ci Abdu Manaf, moom it gas na teen, tuddee ko Bazru. Bazru la teen ba tuddoon. Teen ba ma nga nekkoon ca quartier Abi Talib, fi famille Shaabi Abi Talib. Ku ñu wax Mut'im Ibnu Adiyin, moom it gas na teen, tuddee teen ba Sijilla. Ku ñu wax Umayyata Ibnu Abdi Shams, moom it gas na teen, tuddee teen ba Alxafru. Waa giiru Bani Asad, waa Banu Asad, ñoom it kenn demul ñu des, parce que ñoom it gas nañu teen. Banu Asad doomu Abdul Uzza lañu, ñoom it gas nañu teen, tuddee teen ba Suqya. Banu Abdiddar, giiru Bani Abdiddar, ñoom it gas nañu teen, tuddee teen ba Ummu Xiraat. Banu Jumxin, giiru Bani Jumx, famille boobu ñoom it gas nañu teen, tuddee seen teen ba as Sunbulatu. Banu Sëhmin, giiru Bani Sëhm, ñoom it gas nañu teen, tuddee teen ba Alxamru. Mu nekk 8 famille yoo xam ne kenn ku ci nekk gas nga teen. Ba nag ni nga xamee ni noonu la Abdul Muttalib trouvé teenu Zamzam ba. Moo tax mu ni xam mu yittewoo nañu ñoom waa Makka ila xafri abarin, jëm ci gas ay teen, wa maqtasaru, te gàttañ li wunu, gàttañ li wun benn yoon, fu ñu toll ña ngay gas. Li an raa, jëm ba gis maa la nga xam ni raa gis na ko xamaalu kallihimi, ki nga xam ni moo nekkoon di gàddukatu seeni diis diis. Xamaalu kallihim bi fatxil kaafi ay siqalihim, seeni diis diis nga xam ni moo yenn woon seeni coono, moo daan lijjanti seeni problème, kooku te mooy Abdul Muttalib. Waaw, Abdul Muttalib nan la def nag ba trouver teen booba nga xam ni moom la Amru kaste woon ci diiru ñetti siècle, muy 300 at. Abdul Muttalib trouvé na teen bi. Nan la ko trouvé? Moom Abdul Muttalib moo ko nettali. Moom Abdul Muttalib moo ko nettali. Nee na dafa tëdd guddi, moom Abdul Muttalib dafa tëdd guddi gént. Inni la naimun fil xajari is ataani aatin. Nee na dama tëdd gént, tëdd guddi gént gis benn waay mu dikkal ma, am lu ma dikkal ni ma ixfir taybata wala ixfir tiibata, gasal place bu ñuy wax tiiba, gasal place bu ñuy wax tiiba. Boo gasee place bu ñuy wax tiiba da nga gis ndoxu Zamzam. Nee na ma ne ko wama tiiba, lan mooy tiiba ak fan mooy tiiba? Nee na fa zahaba anni, loola daal di dem, gisatuma ko. Nee na ci ëllëg sa, fa lamma kaana algadu rajaatu ila madja'i fa nimtu fiihi. Ci ëllëg sa ma dellusiwaat ci sama place ba ma tëddoon, tëddaat fa di nelaw, la ma dikkaloon démb dikkalaat ma ni ma ixfir al madnuuna, gasal place bu ñuy wax madnuuna. Nee na ma ne ko wama madnuuna, lan mooy madnuuna ak fan mooy madnuuna? Nee na fa zahaba anni, loola daan ni mes dem, gisatuma ko. Nee na ci ëllëg sa, ma tëddaat géntaat gisaat la ma gisoon, mu ni ma gasal place bu ñuy wax zamzam, gasal place bu ñuy wax zamzam. Nee na ma ne ko wama zamzamu, fan mooy place bu ñuy wax zamzam? Nee na mu ni ma laa tanzifu abadan. Waaw, Muy ndox moo xam ne du ñiis, du wàññeeku ba mukk. Wala tazum wala tazimmu, nga xam ni du ndox ma du maanaam du doon ndox moo xam ni ndox mu néew lay doon. Waaw, maa u zimaam mooy teen yu gàtt yooyu nga xam ni tuuti ndox lay am. Mu ni ko teen bii moom bokku ci. Tasqil xajij al azam, mbooleem ujaaj yi fi nekk ñëpp moom moo leen di nandal. Baynal farsi wa dami, mi ngi ca diggante cëbbirit ma ak deret ja. Waa Makka bu ñu mësaana ren di seen gëléem yi, bu ñu ko mësaana loj, fañ daan lojee seen gëléem yi ak bu ñu paree cëbbirit ma fañ ko daan denc, fañ ko daan sànni, diggante fan daan rendee gëléem yi ak fan daan sànni seen cëbbirit ma, ci diggante boobu boo fa gasee fa la teenu Zamzam bi nekk. Inda naqratil xuraabil asam, baaxoñ bu weex ba, da nga fa gis benn baaxoñ bu weex diggante ca birit ma ak deret ja. Am na fa benn baaxoñ bu weex bu fa taxaw di cof, fa baaxoñ bu weex ba taxaw di cof. Inda qaryati namli, ca bëtu xorondom ba, maanaam baaxoñ bi am na benn bëtu xorondom boo xam ne fa la taxaw di cof. Foofu nag ma nga nekk ca diggante waa Màkka fa ñuy rendee seen, fa ñuy lojee seen gëléem ya ak fa ñuy sànni seen ca birit ma. Foofa boo fa gasee di nga trouver teenu Zamzam. Nii la ko waxee ci kii bi. Waaw, nii la ko waxee ci gént gi. Gis nga mu daal di xëy xëy rek nag ànd ak doomam nag ca suba sa rek mu yeewu daal di ànd ak benn doomam bu tudd Xaaris. Waaw, Xaaris moomu jamono boobu moom rek la amoon ci doom. Waaw, ba mu xëyee rek romb waa Màkka, ñu ne ah, ma ngay dem de, ma ngay dem de, te ñu ko topp ba xam fu mu jëm rek ñu topp ko. Gis nga kon loolu moom moo ko wax. Moo tax góor gi ni ru'yaahu fi tiibatin madnuunatin wa zumazimin wa barrata. Loolu nag min ujubatil xakami, loola min ujubatil xakami. Gis nga xilaas bi diggante bii moom dafa laaj taxaw, parce que dafa laaj taxaw def ndànk bu baax a baax a baax, ndax góor gi day jël ay histoire lëmb di ko tënk ci benn bayt. Moo tax fii il faut que nga def ndànk bala nga ñu ko weesu incha allah. Nee na géntam ga, ru'yaahu géntam ga moom Abdul Muttalib, fii tiibatin, nekk na ci place bu ñuy wax tiiba, te mooy ba mu géntee ñu ni ko gasal place bu ñuy wax tiiba, mu ni wamaa tiiba rek loola ni mes dem. Madnuunatin, ca suba sa mu tëddaat géntaat gisaat la mu gisoon, mu ni ko gasal place bu ñuy wax madnuuna, mu ni wamaa madnuuna rek loola daal di dem. Wa zumazimin wa barrata, wa barrata ak barrata, tëdd na gént gis la mu gisoon, mu ni ko gasal fi ñuy wax barrata, mu ni wamaa barrata, loola daan di mes dem. Wa zumazimin ak zumazim, zumazim nag luxa la ci zamzam. Waaw, dinañ wax zamzam di wax zumazimin. Zamzam dafa bari ay tur, dégg nga. Kon nag danañ ko am na, dinañ ko wax tiiba, di ko wax madnuuna, di ko wax barrata, di ko wax zumazim. Ñeenti tur yooyu mooy tur yi gën a siiw ci ndoxu zamzam yi. Min ujubatil xakami, loolu nag dafa bokk ci kéemaanu yàlla yi. Waaw, gént la goo xam ni min ujubatil xakami, mu ngi tukkee ci kéemtaanu yàlla yi. Alxakam ay min ajaibihi taala, ci kéemtaanu sunu borom yi subhanahu wa taala la bokk. Gis nga kon zamzam dafa bari ay tur, waaye li tax ñu koy tuddee tiiba, ah, zamzam summiya tiiba li annaha li tayyibina wa tayyibaati min waladi Ibrahim. Zamzam dinañ ko wax tiiba. Xam nga tiiba mooy firi lu teey, lu laab. Lu tax? C'est parce que moom spécial dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu baax ñi ci doomu yontu yàlla Ibrahima, ña ca góor, ña cay góor ak ña cay jigéen. Ndox mi pour ñoom la, moo tax ñu tuddee ko tiiba. Dinañ ko waxit madnuuna, moom ndoxu zamzam danañ ko tuddee madnuuna. Bu ñu nee madnuuna rek zamzam lañ ci jublu. Li tax ñu tuddee ko madnuuna mooy li annaha dunna biha ala gayri al muminin. C'est parce que dañ cee nay ci képp ku dul jullit waroo naan ndoxu zamzam. Zamzam du pour yow. Waaw, képp ku gëmul yàlla ndoxu zamzam du pour yow. Bu ñu demee ba ñi gëmul yàlla, yéefar yi di naan ci ndoxu zamzam, xam nga ne boobu àddina tukki na. Kon nag moo tax ñu koy wax madnuuna. Danañ ko waxit barrata, moom ndoxu zamzam danañ ko tuddee barra. Li tax ñu tuddee ko barra moo di li annaha faadat lil abraari, parce que dafa baawaan, dafa bëbb moom ndox ma di baawaan pour lan? Lil abraari, pour ñu baax ñi. Ndoxu zamzam du pour ñu bon ñi, waaye pour nit ñu baax ñi la. Loolu nag min ujubatil xakami, bokk na ci kéemtaan yi suñu borom yi subhanahu wa taala. Léegi nag mu daal di xëy xëy rek nag topp nag ànd ak doomam jooju ñu wax Xaaris, daal di nag ni dem di ni nag dafay dem pour gas yi teenu zamzam. Moo tax góor gi ni lamma stabaana wa zaala raybu amma ila izalatu tammiza jiddin bila yatami. Lamma stabaana, ba mu birloo teenu zamzam, ba mu ko wóoree ni léegi nag trouvé na place bi, parce que wax nañ ko ci gént gi ba mu leer naññ.
Wa zaalata dañ ar raybu sikki sàkka sax, sikki sàkka werante gam doon werante ndax fii la wala du fii, loolu amatu ko, parce que léegi am na ci lu leer naññi. Léegi nag am ma jublu na moom Abdul Muttalib ila izalati tammi, jëm ci dañal kaste ga, kaste gi nga xam ni moom la ñu kaste teenu Zamzam, mu fas yéene dem pour dindi ko. Za jiddin, muy boroomuk farlu, bilaa yetami, ci lu dul ak yeex. Waaw, muy boroomuk farlu bilaa yetami, ci lu dul benn yeex. Ndax ba mu xëyee suba rek la jàpp ci loxo doomam bu ñuy wax Xaaris, ni ko nag kaay dem, kaay ñu dem nag nga dimbali ma nag pour ñu gas teen, pour ñu gas teenu Zamzam. Ba mu ñëwee xool diggante ca birit ma fa ni fa waa Makka bu ñu masaana rendi seen gëléem yi, bu ñu ko masaana loj, fañ koy lojee ak buñ ko lojee ba pare ca birit ma fañ koy sànni, mu xool ba gis ko ca diggante ba, mu gis fa benn bëtu xorondom bañ ko waxoon ca gént ga. Mu ne ah, dafa mel ni fii la de. Mu dawal bëtam xool ca kaw bëtu xorondom ba, gis benn baaxoñ boo xam ni baaxoñ boo xam ni dafa dànq dànq, loolu dinaa ci ñëw ci kanam. Mu daan ni nag fii la nag, daal di commencé nag di gas. Waaw, di gas, saa bu xëyee rek gas, gas na ko lu mat 3 fan, mook kii boobu, mook doomam jooju di Xaaris, di gas di gas ba jant bi so rek mu bàyyi. Ca ñetteelu fan ba, ba muy gas di gas di gas ba ca pindu teen ba, ba pindu teen ba feeñee rek mu dal di kabbar, allahu akbar. Waaw, ñu mu àndal ñëpp kabbar. Waa Màkka nag ci la ñu dal ci kawam nag, ni ko nag ah, ndox mi nag moomuloo ko de, suñu maam ñu ñoo ko moom, ñoo ko fi defoon. Gannaaw suñu maam ñoo ko fi defoon nag, kon ñun am nañ ci wàll, am nañ ci wàll. Moo tax góor gi ni min bay ni farsin me ca diggante ca birit ma, ca birit mooy butitu mbàq gëléem yi fañ koy denc, fañ koy sànne ji, wa dammin ak deret ja fan doon lojee seen gëléem yi, inda qaryati namlin, fas bëtu xorondom ba, fas bëtu xorondom ba, inda naqri xuraabin, fas cofuk baaxoñ ba, bayyinil asimi, bay aji bir jig dànq, baaxoñ ba nga xam ni dafa bir jig dànq, dànq mooy weex-weex, yuqaalu an naaqatul asamu, wala boog al xuraabul asam, yuqaalu al xuraabul asam, ndeysaan. Waaw, mooy al xuraabul asam buñ ko waxee mooy ay al waadixul asimi. Wal xuraabul asam wax nañ ni am na ñu ni mooy ahmarul minqaari wa rijlayni, mooy baaxoñ boo xam ni bek ba muy cofee pepp yi dafa xonq, ñaari tànk ya xonq. Wa qila abyadul janaxayni, ñii ni déedéet, al xuraabul asam mooy baaxoñ boo xam ni ñaari laaf ya dafa weex tàll. Wa qila abyadu ixda rijlayni, am na ñu ni déedéet, waaye al xuraabul asam mooy baaxoñ boo xam ne benn tànk ba dafa weex. Gis nga ko niñ ko firee ci luxa bi, baaxoñ la boo xam ni benn tànk ba dafa weex. Am na ñu ni déedéet, mooy baaxoñ boo xam ne ñaari laaf ya dafa weex tàll. Ñii ni déedéet, mooy baaxoñ boo xam ne bek ba muy cofee pepp, bek ba dafa xonq, ñaari tànk ya dafa xonq. Loolu la arab di wax alxuraabul asam. Mu ne ko daal baaxoñ bu mel noona, fa baaxoñ ba taxaw di cof ca bëtu xorondom ba, diggante ca birit maag deret ja, boo fa gasee da nga ko gis. Mu daal di ànd ak doom ja di gas lu mat 3 fan. Waaw, ba nga xamee ni nag gas na di gas ba pindu teen ba feeñ, mooy pindu yonti yàlla Ismail, teenu yonti yàlla Ismail ba rek, mu dal di kabbar. Waaw, ba mu kabbaree nag waa Makka dal ci kawam, ni ko innaha bi'ru abina Ismail, ni ko teen bi sunu teenu baay bala Ismail, wa inna lana fiha xaqan, ñun tamit am nañ ci wàll, kon nag fa ashrikna maaka fiha, kon nag dañuy bokkaaleeg yow. Moom Abdul Muttalib mu lànk nag ni teen bi moomu leen ko, sama teen la, man maa ko moom, parce que man la yàlla wan teen bi fi mu féete, muy diggante boobu mu la doon wax sànq. Ñu ne nag léegi mu ni leen seet leen ku leen neex ñu dem ci moom mu àtte ñu, seet leen ku leen neex ñu dem ci moom mu àtte ñu. Ñu ne ko nañu dem Sham, nañu dem Sham, am na fa mel ni gisaanekat bu ñuy wax Saad ibnu Huzayma. Saad ibnu Huzayma moomu boroom xam-xam bu mag la, bu ñu demee nettali ko histoire bi moom dinañu mën a dinañu àtte. Ñu wax ko loolu, ah, ñu daldi fagu nag. Moo tax góor gi ni raama ishtirakan bihi l aqwaamu min xasadin lamma bada tayu ismaila aslihimi. Raama sàkku na al aqwaamu nitu Makka ya, sàkku nañu ishtirakan ak bokkaale bihi ca teen ba. Lu tax? Min xasadin, ngir kañaan. Waaw, ba nga xamee ni lamma bada, ba nga xamee ni feeñ na Tayu Ismaila, pindu yonent Yàlla Ismail ba, aslihim, ki nga xam ne mooy seen cosaan, bi maana mooy seen maam. Waaw, seen maamu yonent Yàlla Ismail joju, teen ba mu gasoon bàyyi ko fa muy Zam-Zam, ba muy gas moom Abdul Muttalib ba pindu teen ba feeñ, waa Makka danoo dal ci kawam ni ko teen bi moomuloo ko. Lu tax? Xasad min xasadin. Xam nañ ni teen bi Ismail, xam nañ ni teen bi Abdul Muttalib moo ko moom, parce que moom la ko Yàlla wan ci ay gént yu leer nañ. Waaye nag kañaan moo tax ñu dal ci kawam ni ko moomuloo ko. Mu ni leen seet leen ku leen neex ñu dem ci moom mu àtte ñu. Ñu ni ko léegi nañu dem Sham. Bu ñu demee Sham, am na fa benn gisaanekat bu ñuy wax Saad ibn Huzaym, borom xam-xam bu mag la, ñu mu àtte ñu. Ñu daal di war seen gëléem yi. Ba ñu demee, ba ñu waree seen gëléem yi, ñu ni dañuy dem Sham pour gisanteeg gisaanekat boobu pour mu àtte leen. Ba ñu demee ci benn àll bu nekk diggante Hijaz ak Sham, àll bu rëy a rëy rëy bu yaatu boo xam ne diggante Hijaz la nekk ak Sham, foofa la Abdul Muttalib mare mar wu méttee méttee. Xam nga Makka tàngoor wa fa nekk rek, mook ñi mu àndal ñëpp ñu mar, bëgg ndox mu ñu naan, amuñu ndox mu ñu naan, ba ñoom ñëpp ñuy waaj a faatu. Ba daanaka sax demoon nañ bay waaj a faatu ndax mar wu metti. Ñu ëlbatiku laaj ñaan waa Quraysh ndox, waa Makka ñu ñaan leen ndox, ñoom ñu lànk ni du ñu leen may ndox, parce que li leen dal la ñuy bañ ñun tamit mu dal ñu. Gannaaw ñëw nañ ba ci àll bi nga xam ni xamuñu fu ñuy jëlee ndox, ñun ndox mi ñu jot a yor dañ ko réserver pour bu ñu maree naan ñu naan ci. Bu ñu leen ko joxee nag dinañ dem ba ci àll ba, ñun tamit du ñu am ndox mu ñu naan, su boobaa suñu bakkan mën na ci des. Ñu daal di lànk ni duñ leen may ndox. Waaw, ndeysaan mar wi dem ba jéggi dayo lool moom Abdul Muttalib ak ñi mu àndal. Waaw, dem ba mu wóor leen ni ñoom ñi fi mu nekk nii dara desit ci lu dul faatu, dee rek moo ci des. Abdul Muttalib laaj leen di leen waa léegi lu ciy pexe nag, lu ñuy def? Ñu ni ko ah, yow kat yaay suñu kilifa, yow nag yaay seet loo ñu wax rek ñun ñu def loolu. Mu ni kon na kenn ku nekk ci yéen gas bàmmeel, na kenn ku nekk ci yéen gas bàmmeel, bu gasee bàmmeel toog fa, ku ci njëkk a faatu ci yéen na ko sa morom suul. Waaw, mar wa demoon na ba toll foofu de. Mun leen ku ci njëkk a faatu ci yéen na ko moroomam suul, ba ca ku mujj ko, ku mujj ko moom su boobaa ñu xam ni loolu la Yàlla dogal, moom kenn du ko suul, dafay daal di sànku, ñu xam ni loolu la Yàlla dogal. Ñu daal di d'accord ci loolu, kenn ku ci nekk gas sa bàmmeel toog di xaar, toog di xaar dee ndax mar wu metti. Te ña ñu àndal lànk nañ ni ñoom duñu leen may ndox. Waaw, booba bëggul woon ñu dul ñu faatu rek ma ñu dellu Makka teg loxo ci teenu Zamzam bi. Abdul Muttalib nag fa mu toog di xaar dee ba yàgg, mu ni daal wallahi inna liqaana, inna liqaana bi aydina lil mawti ajazun. Waaw, maanaam inna ilqaana bi aydina lil mawti ajazun. Ñun daal vraiment jël gi ñu jël suñu bopp jébbal ko dee, toog fii, toog gi ñu toog fii di xaar dee, loolu daal vraiment ak lottu la, lottu la. La nadribanna fil ardi asa allahu an yarzuqana ma an. Damay war ci sama gëlëm gii dugg ci àll bi, su ma demee xëy na Yàlla dina ma may ndox, xëy na Yàlla dinañu ma gisale ab dëkk, dëkk boo xam ne bu ma fa duggee danañu may ndox mu ñu naan, waaye toog fii di xaar dee nag, wax dëgg Yàlla kooku nag ak yambar la ak lottu la nag. Gis nga, kooku ak yambar la ak lottu la. Ba nga xamee ni nag yittewoo na pour war gëléemam, ba muy war ca kaw gëléem ga pour wuti ndox, gëléem ga fa mu yësoon ca tànk ya, ca tànku gëléem ya, am benn ndox mu fa ball ci tànku gëléem yi. Ba Abdul Muttalib sëggee rek xool gis ndox mi di ball ci tànku gëléem rek, fa kabbara, mu daal di kabbar. Abdul Muttalib wa ashaabuhu, allahu akbar, mook ñi mu àndal ñëpp kabbar. Ñu ñëw, ñu wàcc, ba ñu wàccee naan ca ndox ma, sangu ca ba doyal, daal di woo waa Quraysh ña nga xam ne ñoom la ñu naroon a àndal ca kii ba pour mu àtte leen, ñu woo leen ñoom it ñu ñëw, ni leen suñu borom subhanahu wa taala may nañu ndox. Waaw, halumu ilal ma'i faqad saqaana allahu, kaay leen ci ndox mi. Gis nga de, parce que pourtant ñoom dañ leen a ñaanoon ndox ñu lànk, waaye te Abdul Muttalib am na ndox, waaye daf leen a woo pour ñu ñëw pour naan ci ndox mi. Moo tax foofu la nga cay jàngee mooy sa noon boo ko jekkoo bul fayonte, déedéet. Waaw, boo jekkee sa noon bul fayante. Ñu daal di ñëw ñoom it, ba ñu ñëwee naan ca ndox ma, sangu ca, def ca lu leen neex, ndox may continuer di ball rek. Ca lañ ko ne nag wax dëgg Yàlla nag, qad wallahi qudiya laka alayna ya Abdul Muttalib. Wax dëgg Yàlla nag neexul ba neexul nag, waaye nag giñ nañ ci Yàlla ni Yàlla àtte nañu suñu diggante ak yow, ndax wallahi laa nu xaasimuka fi zamzam, bis ni ki tey dootuñu xëccoog yow ndoxu zamzam, gëm nañ ni yaa ko moom.
Wallahi laa nuxaasimuka fi zamzama abadan, ndax inna alladi asqaaka hadha al ma bi hadihi al falaat la huwa asqaaka zamzama. Ki ñëw ba ci àll bii, ndandu foy foy bii nga xam ne dara amu fi, mu may la fi ndox, yow Abdul Muttalib yaak ñi nga àndal, ko ki la fi may ndox fii ci àll bii mooy kala may ndox fële ca Màkkatul Mukarram, moo la ndox, moo la may ndox zamzam. Ah, kon nag farji ila siqaayatika rashidan, li ñu lay wax mooy nañu dellu Màkka nga jël sam ndox, jërul sax ñuy àgg ca gisaanekat ba. Moo tax jotuñoo yegg sax ca gisaanekat ba. Ba nga xamee ni nag jotuñoo àgg ca gisaanekat ba, dañoo daal di dellu si Màkka. Ba ñu dellu see Màkka nag, Abdul Muttalib dafa continuer gas ba. Ba muy continuer di gas nag, am na yeneen alal yu valeur yoo xam ne tey buñ ko doon jaay alal ju bare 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 lay doon. Gisaat na ko, ba mu ko gisaatee waa Makka dalaat ci kawam. Loolu nag insha allahu taala danañ ko indi ci sunu darsi bii di ñëw. Moo tax góor gi ni raama sàkku na al aqwaamu, nitu Makka ya sàkku nañu ishtirakan ak bokkaale bihi ci teenu zamzam ba. Kañ? Min xasanin, ngir kañaan rek moo tax ñu def ko. Kañ la loolu? Lamma badaa, ba nga xamee ni feeñ na tayyu Ismaila, pindu yonti Yàlla Ismaila ba, aslihimi kay seen cosaan. Moo tax mu ni nag nabuul furaati, balluk ndoxu furaat ma. Furaat mooy ndox mu neex boo xam ni dafa neex bay tamtami ci gémmiñ. Loolu la daa marku bihi, fa ñuy waraatee seen gëléem ya, ndox ma ball ca tànku gëléemu Abdul Muttalib ba, loolu xakamun atte la min bayihim ci seen diggante, aadalul xukkaami bi nga xam ni moo gën a maandu ci attekat yi kullihim ñoom ñëpp. Waaw, ndox ma nga xam ni moo ball ca tànku gëléemu Abdul Muttalib ya, ndox ma ball ga mu ball, loolu moo atte seen diggante, muy atte goo xam ne atte gu maandu la. Ndax amaana sax bu ñu demoon ba ca gisaanekat ba, bu ñu àggoon Sham dem ba ca Saad ibn Huzaym pour mu atte leen, amaana sax mën nañoo bañ a d'accord ci atte boobu, waaye atte bi moom dañ cee d'accord parce que dafa maandu. Moo tax mu ni aadalul xukkaam yi mooy atte gi gën a maandu ci atte yi kullihim ñoom ñëpp. Bu ko defee nag, ba ñu dellu si waatee nag, Abdul Muttalib dafa continuer gas bi. Ba muy continuer di gas, am na lu mu gis. Ba mu gisaatee la mu gis, waa Makka am na lu ñu defaat ñoom it. Insha allahu taala bii di ñëw danañ ko àggale. Bu ko defee ñu teg foofu suñu baram, di leen jox dig daje insha allahu taala, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci juum rek mu jéggal ñu ko, te xam ni lu baax rek lañ ci jublu, waaye nag lu ci jub rek ñu xam ni ci borom bi la subhanahu wa taala. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.